Baate Saalum kenn gënu la fee. Way naa la yaay mboosa naarooy jàmbaara ngi.
Ñaari fanum ndaje ci bés bu ay bi ñu génn ni moo dal di jeex ci biir réew mi. Oote woon ko nag di nguuri Gambia ngir seet nag naka la ñoo waxtaanee ci koom-koom bii ni wala boo ko ni ñoo dajalee koom-koom ak itamit boole ñi nga xam ne ñoom ñooy isi koom-koom fii si biir réew mi ngir doxal programme bu bees bi nga xam ne moom la nguur gi tëral, ñu ko ooyee Resource Mobilization and Investment for the Programme of Accelerated Growth and Employment, PAGE. Programme bu bees bii nii nag mu ngi war a door ci at bii ñu nekk ni 2012 ba 2015. Teewe woon nag ci turi président bi muy Her Excellency Dr. Adja Isatou Njie Saidy. Mamadou Diallo moo ñu fa demaloon, mu isil ñu programme yi fii si jamono ji.
PAGE mooy plan bi government jagaral pour 3 years yi ñëw nii, because ñu ngi am vision 2020. Vision 2020 dafa gudda. So naka nga ko amee? Da nga am plans, maybe short term plans yi nga war a implement pour nga mun a achieve vision 2020. So PAGE mi nañ ko implement this year 2012 ba 2015, te ñu ngi identify different projects ak programmes yi nga xam ne dinañ need support from suñ partners yi, ñooy ay development partners like World Bank, EU ak yeneen yi. Waaye tam dinañ need suñ own private sector pour ñu participate, pour ñu mun a am all these things, because pour create employment, government yëpp, government alone duñ mun a create employment boobu. Donc su private sector ñëwee boo ko boole ak government, ñu invest in areas yi nga xam ne mun nañ employ youth si, then that will help us ñu mun nañ meet suñ vision 2020 and PAGE programme.
Xam naa di nga mën a nettali suñ mbokki déglukat yi ñu nga xam ne ñoo dee topp programme yi jamono ji.
Waaw.
Ñoom tam dinañ bugg a xam lan la private sector bi, ñoom tam seen taxawaay si gis ne lu nguur gi bugg si PAGE bi, loolu mun a am. Yow comme que yow yaay chief executive officer bu GCCI, mooy kuréel boobu noonu bu yore wàlli julay ak yooyu noonu.
Waaw.
Foog naa mun nga loo am pour wax ci.
Jërëjëf, maa ngi kontaan trop ci government bi liñ taxaw di jéem a dimbale julay nekk Gambia fii, ndax PAGE bi biñ ko wax, boole nañ ñu ci waxtaan bi, ci xalaat bi, boole nañu ci tamit naka la ñoo mun a def ba nga xam ne private sector Gambia bi wala julay nekk Gambia dinañ mun a bokk ci projet bi. Yàlla def na tey ñu ngi am jotaay boo xam ne ñu ngi waxtaan affaire yi, naka la ñu suñ partners yi, international donor communities bi, ñu mel ni World Bank, IMF, African Development Bank, naka la ñoo mun a dimbalee. Ñooñu tamit ñëw nañ dëgëral li nguur gi wax ne private sector dañ bokk ci affaire yi development bi. Ñoom sax ñoom ñoo war a jiite affaire yi development yi réew mi. Soo gisee ñuy wax affaire yi PAGE bi, dañ bugg a yokk liggéey yi nga xam ne suñ ndaw yi dinañ mun a am liggéey yu ñoo def. Dinañ gis ne suñ koom bi tamit dina dem kanam. Dinañ gis ne tamit ñiy béy tamit duñ des, duñ yaakaar rek taw. Mun nañoo def ba moderniser seen mbéy mi. Mun nañoo def ba nga xam ne dinañ def ay irrigation schemes. Te loolu sax xam nga amoon na time ci gannaaw daf daan xew. Waaye léegi government bi wax nañ ne daal liñ bugga mooy na private sector bi jiitu ci lii, jéem a try pour boole seen pas-pas ak seen mun-mun ndax ñu mun a yóbbu réew mi ci kanam. Ñuy use PAGE bi comme ça mooy suñ bible, mooy suñ Quran, mooy suñ lépp daal.
Ok, yéen ñooy GCCI, su ma waxee jula yi, maa ngi lu ma miin fii mooy jula yi. Ministre bu nga xam ne moo yore wàllu koom-koomi réew mi dëgëral na ne yéen seen taxawaay ci PAGE bi pour mu mun a succeed, loolu important la. Waaw, yéen si sa gis-gis, comme que yaa ngi doon waxtaan ak man sax si angale, si kàllaama tubaab, lan nga foog ne la nguur gi de war a mun a def? Wax nga fi creation of Enterprise Development Fund. Waaw, loolu séntu si loolu?
Waaw, ñun liñ si séntu mooy ne fii julay yëpp su ñoo bugg a jéem a ut programme yu ñoo def, comme ça jënda machine wala jënda place boo xam ne foofu la ñooy mun a defee seen liggéey bi, mooy comme ça defar factory, dañ dee soxla xaalis bu bëri, te fu ñoo mun a dem rek mooy banque bi. Te banque bi nag moom lim laa lebalee dafa cher. Loolu tax na ba nga xam ne dañ seet ne daal Pour dimbale jula yi, ñi nga xam ne dañ bugg a dem ci wàllu agriculture bi, ñi nga xam ne dañ bugg a dem ci wàllu defar ay factory, baax na pour ñu am foo xam ne dinañ fa dem, ñu amee foofu noonu ci xaalis boo xam ne du diis, du seer, mun a jënda machine yi ñu bugg a jënda, mun a jënda wala sampa place yi nga xam ne yooyu lañ bugg a sampa pour am seen factory. So Enterprise Development Fund bi loolu la jublu, waaye dañ ko bugg a def ci wàlla boo xam ne ku ci bugg a njëriñoo da ngaa ñëw bokka. Dañ bugg a def comme ça liñ fi xam ñun suñ aada fii, ususu bi nga dégg nii, weer bu ne di nga wàcce, di nga teg dara. Su fekkee ne dem nañ ba at bi jeex, ñu jéem a seet yow sa account li fa nekk ak naka lañ ko mun a boole ak ñeneen ñi seen account, ba nga xam ne dinañ mun a jur loo xam ne dina amal njëriñ askan wi yëpp. Nga xam ne xëj na dinañ mun a am lu mel ni housing estate, dinañ mun a am comme ça farm boo xam ne dafa nekk modern farm, loo xam ne daal dafa nekk investment pour ëllëg mu jural ñu dara daal. Looloo tax ñuy jéem a wax ne private sector bi suñ mënoon a am Enterprise Development Fund, nga xam ne dafa jëlee ci government bi mu recognize ko benn, ñaareel suñ donor partner si tamit ñu dimbale ñu si. Waaye li gars yi de wax, ndimbal na ca fekk loxol borom. Ko képp koo xam ne bu ngaa bokk ci loolu, mun ngaa ñëw nga bindu, ñu ne la waaw, nii la, nii la, every month ñu am arrangement ak yow, ngay denc dara foofu. Nga xam ne at bi su fekkee ne nit ñi dem nañ ba bari, xam nga ne loolu dafa nekk alal bu bari loo xam ne mun nañ koo dugal ci yu bari, mu jural ñu naataango, mu jural ñu réew mu dem kanam.
Bu loolu weesoo, mbokk yi, ñu dal di dem nag ci fànn bi nga xam ne nag ci biir programme bi lay am, muy Personality of the Month. Personality of the Month nag, bu ngeen ko déggee, mooy kenn nit rek la ñoo seet weer bu nekk, ñu dara jaalal ko bés bi. Tey nag gan bu mag bi nga xam ne moom lañ am si biir programme bi mooy jigéen ju takku la, waaye tamit jigéen ju jàmbaare la, jigéen ju am fula la, am fayda ci li moo def. Moom nag ci waxtaanam di ngeen dégga li moo def yëpp mu ngi ko teg ci ndooli bo ndooleem bi nga xam ne moom la moo def ci luy jëmale réew mi kanam. Kooku mooy kan? Kooku mooy Mrs Harriet Ndow. Waaye nag ñu ne nettali ci làmmiñu borom. Ñu déglu nag Mrs Ndow mu wax ñu moom mooy kan.
Mrs. Harriet Ndow, my one of the oldest female educationists ci dëkk bi. Ñun suñu tàng bi ñu dooree jàngale, booba jigéen ñu bari nekkuñ teacher.
Mrs Ndow, xam nañ ne yow si wàllum njàng ak jàngale moom ngay yëngu comme ni nga ko waxee. Waa dañ bëgg nga wax ñu yow si yëfi jàng bi ak jàngale bi, naka nga si duggee, kañ nga si door ak fan nga jaar ba egsi fi nga egga nii tey?
Ba ma nekkee St. Joseph High School di jàng, tàng bu ñu sóori waxee ne nañ binda liñ war a doon bu ñu bàyyee school, man waxtu wu nekk dama wax ne dama bugg a nekk jàngalekat. Sóori ba ñu amee scholarship boo xam ne dañ war a yónnee i nit Ghana, Achimota College, ñu fekk ma ci biir school ne ma: "Yaa wax ne danga bugg a nekk teacher, léegi dañ laa jox scholarship pour nga dem Ghana jàngi pour nekk teacher." Fa laa njëkk a jàngee pour nekk teacher. Maa ngi fa dem in 1945, dellu si ñibbi si December 1948 ci Gambia bi as a qualified teacher, door di teach in St. Joseph Primary School, Banjul.
Booba teaching ak teaching léegi, xam naa ne dina am ay différence yu bari, ndax mun nga ñu wax?
Man foog naa ne différence bi bari na. Suñu tàng du woon rek jàngale pour nit ki mun a read and write. Ñun dañ daan soppa xale yi, di leen toppatoo, gis ne dañu solo bu jag, dañu jàngale njàng si.
Si jàngale bi, depuis yow nga ne sax jàngale moo la neex depuis bu ngaa dem school, lan moo tax sax ba jàngale neex la yow? Lu tax nga choose teaching among all the professions?
Yëfi xaleel daf ma neexoon ba nga xam ne bugguma woon dara lu dul nekk xale yi. Melul ni ki tey, tàng boobu jigéen ju dugga ci office bariwul.
Jigéen ju nekk nurse bariwul, waaye teaching dafa nekkoon loo xam ne daf doon door te dama ko bëggoon, dama bëggoon xaleel man.